Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak li ko wër ak waa bitim réew, ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Qadir Mbacké, jamono ji ci njëlbeenuk atum jullit ñi, doorteel weeru Tamxarit, xam ngeen ni baaxoo nañoo fàttaliku kilifa gu baax gu tedd di Serigne Abdoul Qadir Mbacké, ilimaani tay ak bu ëllëgee, di rabiul xulafaa Cheikh al Xadimi radiyallahu taala anhuma. Doomam ju mag ju baax ju tedd ji di Soxna Jóob Mbacké ak rakam ji mu bokkal Serigne Abdoul Qadir Mbacké ak yaa Maam Awa Touré di Soxna Ami Mbacké, ñooy am mbégte di leen yëgal màggal Serigne Abdoul Qadir gi, di ko yëgal nag mbooleem umma islamique bi yëpp, turuqul islamiya fii Sénégal, waa kër Serigne Touba, waa kër Serigne Abdoul Qadir Mbacké, képp koo xam ni aju nga ci kër gi, moo xam nga doon taalube wala soppe, xarit, dëkkandoo, àndi jàmm, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Soxna yi nee na ngeen ñëw ñu ànd màggal gi niñ ko baaxoo àndee, di ci woo nag ñi nga xam ne ñoo di dawaayir yi, ku ci mel ni daayira Mafatihul Bichri Touba marché Ocass, ku ci mel ni daayira Mafatihul Bichri Touba yoonu Daaru Rahman, ku ci mel ni daayira Mafatihul Bichri Touba Madiyana. Soxna yi nee na ni ñu ko baaxoo defee rek, dara soppiku wu ci. Incha allahu taala, bu nu xëyee ci njàngum alquran mi nga xam ni dooroon nañu ko jamono ci ginnaaw, fas ko yéene wéyal ba xatma alquran, wéyal màggal gi ak dalal gan ñi ci toogaayu Soxna Jóob Mbàkke ak Soxna Ami, ñu di ko wéyal incha allah taala bu bëccëgee ba ñu berndeel julli tisbaax, wéyal màggal gi incha allah, gonto durus xasida ak njàngum yëkkati mi. Danañu ca dégg Serigne Bolle Mbay, danañu ca dégg Serigne Fallou Touré ak mbooleem jàngkat yi nga xam ni ñëw nañu fa. Kon mbokk yi, màggal gaa ngi noonu, ñu di ko defee nag fi ñu ko daa defee, fii ci suñu kër yaay, kër yaa Maam Awa Touré, ci Ndiobène, ci marché Ocass, Touba Mosquée. Mbokk yi, lii moo di woote bi.